Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi, ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi delsiwaat sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci kartanal Yàlla ak mbaaxam ci saxaaba yu tedd yu màgg yi nga xam ne ñoo jël seen deret soqatalee ko garab ak lislaam ba ker gi neex, xet gi neex, meññant mi neex, ñëpp di ko jariñu. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Tuddaloon naa la ñeent ci ñoo xam ne yonentu bi moo leen dëxaloon aljana. 11 lañ, tudd naa ñeent ña, muy xulafaawum yu tedd ya di Sayduna Abubakar, Sayduna Omar, Sayduna Usmaan, Sayduna Aliyu. Ñi yonentu bi dëxaloon aljana, Talxatu ci la bokk, Ibnu Ubaydillahi, mooy ki jëloon dundam bi njotee ko soppe bi keroog xaswatul Uhud. Kii mooy kii shahid te fekk mi ngi dund. Wallahi, ñaari tànkam yaa ngi ci àdduna te fekk na tabaarakallaahu moom xam na ne ci waa aljana la bokk. Mooy koo xam ne fekkee na xare yu bari ci yonantu bi. Kii mooy saxaabi yu jalil, Qurayshi la, Taymi la, Abu Muhammad lañ koy dàkkantale. Kenn la ci fukki yonantu bi dël aljana, kenn la ki juróom-ñett yi ndëkk a dugg ci lislaam, ñi nga xam ne muy ñi nga xam ne tey ñi ngi jébbaloo ci loxol Abubakar Siddiq. Juróom-ñett ngi dëkk dugg ci lislaam, kenn la ca. Juróom benn yi jébbalu dugg ci diina ji jaaree ci loxol Sayduna Abubakar, kenn la ca. Kenn la ca juróom benn ñi nga xam ne ñoo doon def suura. Bu doon léegi ñun ñooy député yi nga xam ne ñooy tànn, tabaarakallaahu, président bi war a toog, tabaarakallaahu, gannaaw bi Sayduna Omar génnee àdduna. Avant muy génn àdduna, ñoom la dessiné woon, ñi dajee tànn kan moo war a nekk xalifa bi ko war a wuutu. Ñoom ñëpp ñi bokk dëppoo jaayante ak Sayduna Usmaan. Talxatu mile mooy borom bakkan bu tedd bu sell bi nga xam ne dundam gi lépp ci sàkku yiw, gëstu yiw ci la ko jeexal fu man di nekk. Kon jàmbaar la, bokk na ci ñi gën a jàmbaar ci saxaaba yonentu bi, bokk na ci ñi ci gën a tedd, gën cee màgg. Loolu la ko Yàlla defal. Talxatu mi, tabaarakallaahu, mooy jëmm ji doon dox ci kaw suuf te war a bokk ci waa aljana ya. Waaw, moom moo solo sax keroog yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, yonentoo wax ne wa haa huwa alhabib sallallahu alayhi wa sallam yubashiru Talxata bi annahu sa yamutu shahidan. Yonentoo njëkk a def déclaré ne moom mi dafay dee, waaye dafay shahid, dañ koy rey ci yoonu Yàlla te fekk mi ngi dund. Abi Hurayra mu ne yonentu mos naa dox ci doj wu màgg wee di Xira, doj wa yëngatu, yonentu ne ko: uskun Xira, li fa ne yaa Xira u fa ma alayki illa nabiyun aw siddiqun aw shahidun. Booba nag bañ ko seetee, yonentu be nekk ci kawam, Abubakar, Sayduna Abubakar, Sayduna Omar, Usmaan, Aliyu, Talxatu ak Subayru ak Saad ibnu Abi Waqaas. Moo tax ñii ñëpp dañoo mujj dee ci shahada. Loolu la leen Yàlla defal. Yow ma Uhud bi gaa yi dawee, saxaaba yi def ñetti xaaj: ñi daw ñëwaatuñ, ñii daw ba sori ñëwaat. Ña dawutoon moom kenn la ca. Am nañu ko terelee sax ne moom kenn rekk moo dawutoon. Jël ba kanam bi njotee ko yonentu bi nekk garde kooram. Talxatu ku baax la, Seyduna Talxatu ku jàmbaar la. Ay manaqibam kenn mënu koo jeexal.
Tabaarakallaahu, bokk na ci ñi yonentu bi dël aljana. Moom tamit jàmbaari fàkk tëdd ku ñuy tuddee Zubayru bnu Awaam, nga xam ne ci xawaari yonentu bi ci la bokkoon, mooy ki yonentu bi seedeel aljana fekk mu ngi dund. Zubayru yu mooy ki njëkk a bocc jaasi ci yoonu Yàlla. Yàlla may na ko ay manaqib yu bari, doy na ko teraanga. Doomi bàjjenu yonentu bi la, ndax sayyidatuna Safiyatu moo ko jur. Kenn la ci fukki yonentu, 11 ñu yonentu bi dëloon aljana. Kenn la ci juróom benn ñi nga xam ne ñoo doon ahlu shura ci bi ñuy tànn xilaafa, rawatina xalifa bu tedd bal di Sayyiduna Usmaan. Mooy ki njëkk a bocc ci jaaseem gi ci yoonu Yàlla. Moom la ñuy dàkkantalee Abu Abdullahi, Abu Abdillahi. Mooy koo xam ne jébbalu na fekk xalel la. Ba muy jébbalu dugg ci diina ji, 10 at rek la am ak juróom benn. Subayru mi góor la woon gu njool ko, tabaarakallaahu. Bu waraan da nga gis tànkam yi di lang ba yegg ci suuf. Bu waraan ci gëléem wala mu war ci, da nga gis maanaam tànkam yi di lang ba yegg ci suuf. Sikkiñ bu xoyof la ko Yàlla joxoon. Subayru mi mosta dañ di nekk di jàmbaar ba nim génn àdduna, mosta dawali noon. Nekkoon koo xam ne tabaarakallaahu dafa bëggoon yonantu bi lool, yonantu bi tamit bëgg ko lool ngir ak jàmbaaram. Moo tax benn bis ci bis yi ñi siiwal ci nit ñi ne yonantu bi rey nañ ko, waaye ba ko Subayru déggee la jàpp jaaseem ja, génn jëm ci nit ña. Tabaarakallaahu, dajeeg soppe ba, fekk lañ waxoon amut. Yonantu ne ko: "Maa laka yaa Subayru?" Subayru ne ko: "Uxbirtu annaka uxista qutilta." Fa salla alayhi wa daa lahu wa li sayfihi. Ne ko: "Man dañ maa waxoon ne dañ laa rey, yëgatuma ak dund. Yow boo xasee dee, ñëpp dee." Ci la ko yonantu bi ñaanal, ñaanal ko tamit ca jaasim ja. Moo tax mu ne daanaa dóore ci sama jaasi ji ba jaasi ji def loo xam ne sax dafa yéem doomu aadama yi. Ci la ko nag ne ko tabaarakallaahu, mu ne: "Kuntu adribu bihi man aqadaka fa daa lahu wa li sayfihi." Mu ne jaasi ji laa andi di ca dóor képp koo xam ne dafa laa jàpp. Moo tax jaasi gi lu ne def naa ko ca. Subayru yu ku Yàlla may teraanga la. Kaana yu samma awlaaduhu bi asmaa'i shuhada. Doomam yi dafa leen daan tuddee turu ñi nga xam ne dañoo shahid la daan tuddee doomam yi. Kaana yu sammi awlaadahu bi asmaa'i shuhada. Moom dundam gi yëpp ci shahada rek la ko bëggoon a jeexal, bëggoon doomam yëpp dee ci ak shahada. Talxatu ibnu Ubaydillah at-Taymiyu yusammi bi ma ba maanaam banihi bi asmaa'il anbiya, wa qad alima annahu la nabiya ba'da Muhammadin, wa inni usammi bunayya bi asmaa'i shuhada la'allahum an yustashhidu. Mu ne man sama doom yi dama leen di tuddee. Talxatu dafa daan tuddee ay doomam turi yonantu yi. Moom Zubayru ne man sama doom yi dama leen di tuddee ñi shahid dee ci xare. Ndooloo tax moo tax mu jël doomam tuddee ko Abdullahi ibnu Jahshin, kii mu tuddee ko Munzir ibnu Omar, kii mu tuddee ko Urwatu ibnu Mas'ud, kii mu tuddee ko Hamsatu ibnu Abdul Muttalib, kii mu tuddee ko Jaafar, kii mu tuddee ko Mus'ab ibnu Umayr, kii mu tuddee ko Ubaydatu ibnu Xaaris, kii mu tuddee ko Xaalid ibnu Saïd. Lii moo doon taxawaayu imaamu Subayru yu Subayru ibnu Awaam. Mënoon a muñ lool ci loru noon yi ci yoonu Yàlla. Lor gu ne lor nañ ko ko, waaye tabaarakallaahu mosta daw. Lor nañ ko ci côté bu ne, mosta daay. Bokkoon na ci ñi gàddaay ñaari gàddaay yi, gàddaay yoon jëm Éthiopie, waaye gannaaw si gi tamit mu gàddaay jëm Madinatul Munawwara. Keroog xareb Uhud feeñal na fa njàmbaar gu mat sëkk, moom mii nga xam ne mooy Seyduna Zubayru. Keroog xare Xandax njàmbaar gu ne wan na ko fa. Keroog la yonantu bi ne nu yonantu bu ne am na ay xawaar yi, sama xawaar yi nag man mooy Subayru.
Mooy ki gën a jàmbaar ci nit ñi la Ali ibn Abi Talib, maanaam seejal ko, mooy ashaju, mu ne ashaju naasi, asjau naasi Zubayru. Wala yu'rafu qadru rijal, wala yaarifu qadra rijal illa rijal. Mu ne gaa yi Yàlla yi, mag ñi rek ñoo xam mag ñi, jàmbaar yi ñoo xam jàmbaar yi. Moo tax imaam Aliyu ne asjau naasi Zubayru wala yaarifu qadra rijaali illa rijaalu. Ku ñeme la woon moom Sayduna Subayru. Xandax keroog ba yonentu bi ne, Buxaari yoo génnee hadis bi, moo ko solo ak imaam Muslim, mu bokk ci hadisu Jaabir yi, Jaabir jëlee ko ci yonentu ba. Mu ne xandax keroog ba yonentu bi ne: "Man yatina bi xabari Bani Quraysata?" Ku may andil xibaar ci Bani Qurayza? Subayru ne man. Moom mooma tabaarakallaahu moo dem war aw fasam, dikkal leen, andil xibaar ya yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi ne, ba mu ko waxee ñaari yoon, Subayru ne ana, fa dhahaba. Mu waxaat ko ñetti yoon, mu ne ana. Keroog la yonentu bi li kulli nabiyyin xawaari yi wa xawaari yi az-Zubayru. Keroog Xunayni moo bokkoon ci ñoo doon dàkk yonentu ba di wane ak njàmbaar. Keroog xaswatu Yarmuuk, jàmbaar gu nekk war na fa, moo hubbi Misra. Tabaarakallaahu, Xasaan na nga koy tagg. Aqaama ala hadi nabii wa hadyihi xawaariyuhu wal qawlu bil fi'li yu'dalu. Lii la ko continuer di ko tagg. Subayru kenn du moom, mooy juróom benneel ci yonentu bi dëxaloon aljana. Tabaarakallaahu, ku xiroon la woon ci joxe bor avant muy génn àdduna, ngir ak njàmbaaram ak xam tamit li nekk ci bor, deexaale ko yóbbu ko àllaaxira lu ca ne. Ku tabe la woon, lu nekk tamit def na ko ci yoonu lislaam. Waaye ku tudd Zubayru mii, sa xel daj Abdurahman ibnu Awf, nga xam ne tamit mooy juróom ñaareel ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dëxaloon aljana. Abdurahman ibnu Awf mii, Yàlla bindal na ko ak texe ak ak njéggal. Fekk moom mi ngi dund, mu xamal ko boppam. Abdurahman ibnu Awf mii, jëlee nañ ci Ibrahim ibnu Abdurahman, mu ne sama papa ak xëmte da koo dikkal ci métit ba njortu ne dana dee, ñi jug wërale ko, mu xippi. Ba mu xippee, lim njëkk a wax mooy allahu akbar. Waa néeg ba yëpp kabaar ca kabaaram ga. Suma qaala lahum xushiya alayya anifan, dañ maa xamaloon sànq, ñu ne waaw. Qaaloo naam, mu ne wax ngeen dëgg de, sadaqtum, nañ dem ci sama xëmte googa. Ndeysaan, moom dafa caa bëgg a delluwaat. Intalaqa biya fi xashiyati rajulaani ajidu fihima shiddatan wa fasaa. Fa qaala intaliq nuxaakimuka ila al azizi al amin. Fantalaqna biya xatta laqiya rajulan. Qaala ayna tadhabaani bi haadha? Qaalu nuxaakimu ila al azizi al amin. Fa qaala irji'a fa innahu min alladina kataba lahumu saada. Mu ne sama xamte gi laa bëgg a delluwaat, gis naa ñaari góor ñu xiis ñu ñàng, ñu ne ma nañ dem ànd ak yow yóbbu la ci Aziz bi di ko xóor mu xàtte la. Bañ demee ba ci yoon, ñu dajee góor gu tedd, mu ne fu ngeen jëm? Ñi wax ko ko, mu ne dëpp leen, kii ci nitu aljaana yi la bokk, duwut ku ñuy xàtte. Kon loolu may gu rëy la. Yaayam moo tudd Safaa u, bi yonentu bi génne ganesee àdduna moo ko for, bintu Awf. Jébbalu na moom yaayam ci ñu njëkk a jébbalu gàddaay. Waaye tamit Abdurahman ibnu Awf ku teel a dugg ci diina ji la. Avant yonentu bi di dem Daarul Arqam, daaraam jooja, fekk na moom dugg na ci diina ji. Gàddaay na jëmoon Éthiopie ñaari yoonam yépp, fekkee na mbooleem xare yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kerek Uhud ña dawutoon moom ca la bokk. Waaye tamit tabaarakallaahu, ku Yàlla may la. Wa shahida al mashahida kullaha wa thabata maa rasul yawma Uhudin wa salla rasul sallallahu alayhi wa sallam xalfahu. Yonentu bi julli na gannaaw fi xaswati Tabuk. Loolu moom moo ko am, mook Seydina Aboubacar. Moom mii kenn la ci 11 ñi yonentu bi dël aljana.
Ku fegu la woon tamit, ku sàmm la woon. Moom la yonent bi séexale woon ak Saad ibnu Rabia, mu fas yéene xaajoog moom alalam lépp ak i soxnaam ak i njabootam. Mu ne ko dul nii ala suuq, ca la nekk ndeysaanam ba Yàlla defal ko lim ko defal ci xalal ba. Daana wax ne damaa bëri alal ba fu ma toog bu ma jugee na ngeen ko vérifier, mën naa faa fàtte xaalis. Moom mi ku mënoon a dundale ci yoonu Yàlla la. Bi Yàlla wàccee lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna laa bi alim. Wallahi moom mii la jël alalam lam ca gën a bëgg mu joxe ko. Ba Yàlla ne inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladi baaya'tum bihi wa dhalika huwa al fawzul azim. Lii ayat la yoo xam ne boo ko toppee moom bokk na ci ñi tax ayat yooyu wàcc ci jëfee ko. Tabaarakallaahu. Abi Hurayra mun a yonentoo waxoon ne ki gën ci yéen xayrukum xayrukum li ahli min baadi. Qaala fa baa Abdurahman ibnu Awfi xadiqatan bi 400,000 qassamaha fi aswaaji nabi. Yonentu fa ne woon ki gën ci yéen sama gannaaw mooy ki gën ci sama njaboot. Abdurahman ibnu Awfi jaay ab toolam ci 400,000 dinaar. Ba mu ko jëlee lépp mu séddale ko jox ko soxnaa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Umu Salmata mu ne dégg naa yonentu bi wax ay soxnaam ne a dana sopp leen de sama gannaaw koo xam ne ku dëgg ku baax lay doon. Ba mu waxee loolu mu ne yow Yàlla, Yàlla nga nàndal Abdurahman ibnu Awfi ca salsabilu aljana, Yàlla na ca naan. Xamul kenn ku ko xëppoon ñëwenti ci soxnaa yonantu bi ak dàq ko le dàq leen a dimbale. Kon moom ku baax la woon, ku tedd la woon, ku màgg la woon. Ci lii la nekk ba wuy ji boromam. Juróom-ñetteel ba mooy Saad ibnu Abi Waqaas. Moom kenn la ci 11 ñi yonantu bi dëxaloon aljana, di jàmbaari fàkku tëdd. Tabaarakallaahu, soppoon yonantu bi, bëgg Yàlla, bëgg yonantu bi, sax ci dëgg lool, di ko dund. Ñépp a ko seedeel mbaax. Waaw waaw, mooy koo xam ne Saadu mi moo jébbalu woon yaayam ne ko boo weddiwu yonantu bi dootuma lekk, dootuma naan. Mu ne ko wallahi boo xamoon téeméeri bakkan ñiy wadd par benn tax ma weddi yonantu bi. Ci moom la Yàlla wàccee wa in jahadaka li tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Foo ko fekk rek ci alquran ayaat yu mel nii mi ngi wàcce ci moom ngir dogu gim dogu woon ci lislaam, yëg ne diggante moom ak yonantu bi dara mënta dox diggante moom ak moom. Ku ko ko nar a yàqal mu ba ko, lu ko ko nar a yàqal mu wan ko gannaaw. Yonantu bi ñaanal na ko, daana ko ñaanal ngir ak mbaaxam. Jëlee nañ ci Aïcha bintu Saad mu ne baayam tabaarakallaahu ñëwoon na di tawat ca Màkka ak tawat gu métti. Mu ne ma dikkal yonantu bi tabaarakallaahu, mu may seet si di ma nemmeeku. Ci la ma ne ma qul fa qultu, ma ne yow yonantu bi Yàlla bi, baxi naa alal, inni atruku maalan wa inni lam atruk illa bintan. Te man mi benn doom bu jigéen dong laa xam, te ma dénkaane sama sulusu alal, ma baxee la ca des. Mu ne ko loolu fa awsa fa usi bi sulusi wa atruku sulusa. Qaala la. Mu ne kon teema dénkaan nisif ba. Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon te ma baxe ma dénkaane sulus ba, kon baxee leen ñaari sulus ya. Yonent bi ne a sulusu wa sulusu kasiir, sulus bi bari na. Mu tëral loxoom ba sama jëbi, raayal ma sama xar-xaram beeg sama biir bi. Ci la yonent bi ne allahumma shfi saadan wa atmim lahu hijratahu. Yow Yàlla, Yàlla nga saafara Saadu mii te Yàlla nga matal tamit ak gàddaayam.
Bam génnee àdduna xegg ca rafiqul ala, tabaarakallaahu, nga xam ne la ko yonentu bi ñaanaloon ci moom, Yàlla def na ko. Nit ku baax la, nit ku tedd la, nit ku liggéeyal lislaam la. Moom Saadu mi nga xam ne di Saadu bnu Abi Waqaas, ku jàng téere yi jàng mbiram, ku jàng téere yi jàng nga ay mayam, jàng nga tamit tabaarakallaahu ay jalooreem ci kéemtaan yu rëy yi nga xam ne Yàlla yàgg na ko koo defal. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama dëxaloon na leen aljana. Tabaarakallaahu, ñooñu gannaaw bi ma la waxee Abdurahman ibnu Awf, gannaaw si gi wax naa la tamit Saad ibnu Abi Waqaas, gannaaw si gi wax naa la tamit Talxatu, wax naa la Subayr ibnu Awaam, Saïd ibnu Saydin tamit moom ci ñu yonentu bi dëxaloon aljana la, ci 11 ya la bokkoon. Ku baax la woon, fekkee na xare yëpp ànd ak yonentu bi, Badar rek la fekkee wut. Keroog fekkee na bi ñu gawee ca Dimishqa, tabaarakallaahu, xisaar googa ca Dimishqa fekkee na ko, mooy ki ko hubbi. Fekk na Abu Ubayda ibnu Jaraax ak ñoo ko moo ko méngale woon, mooy ki njëkk a def liggéey, def niyaaba ca Dimishqa ci wila xeet. Kon shahida al mashahida maa rasuli maa xala Badr, wa shahida xisaara Dimishqa wa fatahaha, fa wallahu alayha Abu Ubaydata ibnu Jaraax, fa huwa awwalu man amila niyaabata Dimishqa min hadihi al umma. Te loolu laa la wax, loolu ko Yàlla defal. Moom mi ku baax la woon, mooy Saïd ibnu Saydin. Sayd ibnu Omar ibnu Nufayli mooy waajuru Saïd ibnu Saydin. Ku wéet la ci jamonoom. Booba nitam mi dañ doon jaamu xiram, waaye moom baayam naka jekk yaabudul waaxida dayyaan. Moo tax Yàlla génnee ca ndiggam li doomam ju baax ji nga xam ne turam sax ku texe lay tekki, di Saïd ibnu Zaydi, mu bokk ca kenn ci 11 ñi nga xam ne yonentu bi dëxaloon na leen ne yéen xawma kan ak lu mën a xew, aljaana ngeen jëm. Mu bokk ci ñi njëkk a dugg ci lislaam, bëgg Yàlla, bëgg yonentu bi, bëgg lépp lu baax, bëgg tamit saxabaay yonentu bi. Ku Yàlla mayoon la ci nangu ñaan. Moo ñëwoon ci yonentu bi ne ko: man de damay sakku. Mu ñëw ci yonentu bi, Hisham mooy nettali ibnu Urwa an abihi, mu ne Arwa bintu Uwaysi iddaat ala Saïd ibnu Zaydi annahu axada shay'an min ardiha, fa qaasamathu ila Marwan ibnu al-Hakam, ila Marwan ibnu al-Hakam. Fa qaala Saïd: ana kuntu axudu min ardiha shay'an ba'da alladi sami'tu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam qaal wa ma sami'tu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam qaal wa ma sami'tu min rasulillah sallam qaala sami'tu rasulillah sallam yaqul: man axada shibran min al ardi zulman tuwwiqahu ila sab'i ardin. Fa qaala lahu Marwan: laa as'aluka bayyinatan ba'da haadha, allahumma in kaanat kaadibatan fa ammi wa a'mi basarahu waqtulha fi ardiha. Fekk na benn Hisham ibnu Urwa moo jëlee ci baayam, bu na jigéen gu ñuy tuddee Arwa bintu Uways dafa kalaame woon Saïd ibnu Saydin ca Marwan ne dafa ko jël ci suuf, xëccoo suuf lu fi yàgg la. Mu ñëw kalaame ko Saïd toog. Saïd wax Marwan ne ko: ndax man danaa jël suufam gannaaw bi ma déggee yonantu bi ne ku jël ci suufu jàmbur lu toll ni sebre, bu yowmal qiyaamee ñi lay caqal juróom-ñaari suuf yi? Ba mu ko waxee, Marwan ne ko: yow dootuma la laagati benn témoin, li nga wax rek doy na sëkk. Daa di ne yow Yàlla, su fekkee ne Marwan ne dootuma la laaj ci benn témoin ba'da haadha, Ci la wax ne: yow Yàlla, su fekkee ndaw si li muy wax du dëgg, Yàlla nga silmaxal ko, Yàlla nga ko rey ci suufam sa. Waaye nam ko ñaanee woon di la am, fa maatat, fa ma maatat hatta dhahaba basaruha, fa baynama hiya tamshi fi ardiha id waqaat fi xufratin fa maatat. Bam ko ñaanalee loola daal, avant muy génn àdduna, moom soxna si silmaxa na. En même temps dafa demoon di wëri toolam rek, surax ci kàmbu rek, génn àdduna. Kon wa sa ya'lamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun, wala taxsibanna Allaha gaafilan amma ya'malu zalimuun, innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar. Ni ko Alquran waxee, tooñkat yi fii lañuy mujj, waaye bu leen njortu mukk ne Yàlla dafa fàtte waxin, te Yàlla duhut kuy fàtte, dafay baxi tabaarakallaahu tooñkat yi ñu nekk ca lañ ne. Déedéet, dafa leen yéexe rek ngir seen tooñ ya gën a bari, ba bu ëllëgee bu leen ni mbugal, mbugal ma gën a métti. Moom ku baax la ci maandu gi ak nangu ñaan gi ak ragal Yàlla gi, ci la nekk ba wuy ji boromam. Abu Ubaydatu bnu Jaraax kenn la ca 11 ñi yonantu bi dëxaloon aljana. Yonantu bi nee na xeet wu ne am nañ amin, waaye aminu hadihi l umma mooy Abu Ubayda. Xeet wi ñëpp a wóor, ñëpp a jub, ñëpp jooy ñoo xam ne am nañ ci ñoom confiance. Waaye inna li kulli ummatin aminan, wa inna aminana ayyatuhal umma Abu Ubaydatu bnu Jaraax. Loolu la ko yonantu bi seedeel. Moom amaana la ko Yàlla defal goo xam ne matal na ko sëkk, joxe ko ci diggante moom ak boromam, joxe na ko ci diggante moom ak yonantu bi, joxe na ko ci diggante moom ak moromi saxaaba mi mu doon dund ak yépp. Xaafis Ibnu Hajar wax na ne wal aminu huwa thiqatu aradi. Amin mooy koo xam ne xam nañ ci moom confiance, nekk kuñ gërëm, loo jëflanteeg moom doo ci am lu la naqari. Kon loolu la ko Yàlla defal. Kii mooy aminu hadihi l umma. Mooy ki njëkk a dàkkantale tim amirul umara. Amirul umara lañ ko doon wax. Kooku la ko Yàlla defal. Kenn la ca ñu jiitu ña, tabaarakallaahu, ñi nga xam ne dogu noon na, tabaarakallaahu, Abubakar ci méngale leen ak xilaafa yawma Saqifa. Moom lañ doon ñiñ proposé pour ñu nekk xalifa bi yonent bi, moom mi ci la bokkoon. Ku teel a jébbalu la. Fi tilka laxza rek ak taarixiya allati aslama fiha Abubakar, jamono ji Sayyiduna Abubakar jébbaloo dugg ci diina ji la génn. Fekk na ay nit a ngi ci kanamam ña ko waroon. Bu ko defee yàggul dara, Abu Ubaydatu bnu Jaraax ne: yow Abubakar, xamu su ñoo xam ci yow caaxaan. Ci la jébbalu dugg ci diina ji. Abubakar a génn, xaraja yad'u ila llahi li yaxuda bi aydi nnaasi man hawlahu ila jannati rahman jalla wa ala, fa kaana min jumlati man aslamu ala yadayhi Abu Ubaydatu bnu Jaraax. Kon teel naa jébbalu lool ba muy dugg ci diina ji. Booba yonent bi demagut Daarul Arqam. Gàddaay yoon na, bokk ci ñi gàddaay jëmoon Éthiopie ca yoonu ñaareel wa. Mu gàddaayaat jëm fële ca Makkatal Mukarrama. Kon loolu ca Madinatul Munawwara, loola tamit Yàlla defal na ko moom Abu Ubayda. Ku mënoon a muñ la, ku mënoon a xenu loru nit ñi la. Su ko defee, loo wax ci moom ci ak mbaax rek, soo ko xoolee gis ko. Bokk na ci ñi laaye ji wàcc: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaadda laaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum, ulaika kataba fi qulubihimul imaana wa ayyadahum bi ruuxin minhu wa yudxiluhum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu, ulaika xisbullahi, ala inna xisballahi humul muflihun. Moom mi ñi tax aaya ji wàcc Ci moom ci la bokk. Ndax aaye ji laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man haada llaaha wa rasulahu kaanu abaahum. Abu Ubayda tabaarakallaahu moo rey baayam keroog Badar. Moo tax Omar ibnul Xataab defoon na ko mbiram suuraama, juróom benn ñiñ proposé woon ñu nekk député yi nga xam ne ñoo war a wate teg fi président bi fi war a toog, moom mi ci la bokkoon. Moo tax dafa daan wax ne déedéet, Seydina Aboubacar, Seydina Omar daan wax ne moom, xam nga keroog Badar ci la daanaka jëlee ñi blessé ko mu gaañu. Ci la Abi Ubayda ci la daan Seydina Omar dafa daan wax ne walaw kaana Abu Ubayda hayyan lastaxfaltuhu lastaxlaftuhu. Abu Ubayda su fekkoon ne mi ngi dund moom laa fiy wuutal. Moo tax asxaabu suura yooyu nekkoon sita moom bokkut ca woon. Xoolal ma bii taxawaay bu màgg rek biñ ko seedeel bu màgg ak taxawaayam, ndax keroog kii dañ ko blessé mais dundaan na nag gannaaw si la door a génne àdduna. Moom bokk na ci ñi Yàlla ñu ne innama waliyakumullahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna salata wa yutuuna zakata wa hum raki'un. Ñooña aaya ji jundi moom mi kenn la ke ñooña. Moo doon défendre yonantu bi keroog Uhud ba gaa yi mënuñoo xegsi ci moom, gannaaw bi yonantu bi ne kayfa yuflihu qawmun xaddabu wajha nabiyihim wa huwa yad'uhum ila rabbihim, ba Yàlla ne ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Naka lay aw nit di texee ñoo xam ne dañoo réex seen xar-xaram ab yonantu bi ca deret, ci lañ damu sellam ba xaañ ko, mu leen ni xoo jëmee leen ci seen borom ba loolu fekk ko ca. Yàlla ne ko nag mbiram texe ñàkk texe nag ci sama loxo la nekk, bàyyee ma ko man maa ko moom. Su ko defee nag Abi Ubayda mi ñu ko doon défendre keroog ci Abdullahi ibnu Qum'ata, moom mi ci la bokkoon. Ko defee kon nag moom moomu xaañ yonantu bi ba yonantu bi ne ko yàlla na la Yàlla xalak. Am na ci sariyatu saraya yoo xam ne yonantu bi moom la xebaloon mu demoon ca sayful bahr. Su ko defee ba Yàlla màngaloon ko ca wërsëg woowu ma waxoon la ci jën yooye ñu doon xéewloo. Ba ñëwee wax ko yonantu bi, yonantu bi ne leen mbaa dese ngeen ca dara? Ñu ne ko waaw, mu ne may leen ma ca. Moom mi sariyatu booba moom moo ko jiite woon. Kon tabaarakallaahu ay mayam kenn mënu koo jeexal. Tabaarakallaahu ngir ak njàmbaar, ay mayam kenn mënu koo jeexal ngir ak maandu, ragal Yàlla, dogu. Waaye saxaaba yonantu bi tamit ñooñu ma wax la, tabaarakallaahu mooy ñi nga xam ne yonantu bi dëxaloon na leen aljana. Waaye bokkoon na ci jàmbaar yi fàkk tëdd ya Suhaybu Ruumi yi, jàmbaar jooju nga xam ne romain la woon, teel a dugg ci diine, ñi ko daan mbugal, waaye mu bëgg Yàlla, bëgg yonantu bi, jël dundam lépp jox ko Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy gàddaayi Màkka moom la gaaye toppoon ne ko yow bi ngay ñëw ci ñun xamoo dara, tey nga bëri xalal. Mu ne xam ngeen ne man bokk naa ki ñi dàq sànni fett te du ma moy. Bu ngeen bëggee fettanteeg man ba tey baax na, su ngeen bëggee ma tegtal leen sama xalal ja fa mu nekk rek. Ñu ne ko tegtal ñu ko, mu tegtal leen ko, ñu dem jëli ko. Ba mu ñëwee fa jub yonantu bi rek, yonantu bi ne ko rabihal bayu, sa njaay mi bénéfice na. Moom la aaya ja wàcc min naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillahi jooja ba mu jege yonantu bi ne ko yaa aba Yaxya rabihal bayu. Suhaybu ku baax la, Suhaybu ku dogu la woon, ku bëggoon yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam, ci la nekk ba génn àdduna. Salim noonu nga xam ne mooy mbaa yàllam Abi Xudayfa, ca kenn la ci jàmbaar yi fàkk tëdd ya, ci la nekk moom tamit ba jeexal dundam bi. Musab ibn Umayri, xale bu góor boo xam ne ay waajuram dañoo nekkoon patron, bëgg ko gate ko, mu teel a dugg ci lislaam lool, bëgg yonantu bi. Moom la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama nommé woon ambassadeur fële ca Madinatul Munawwara, mu fay jàngale lislaam njëkk gàddaay ak yonantu bi. Waaye gis nga ko keroog xare Uhud lañ ko rey, mu nekk jàmbaar joo xam ne amut morom, ndeysaanam lu nekk wane na ko ci diine lislaam. Ñii ñëpp ay jàmbaar lañ, tabaarakallaahu, yal na leen Yàlla fayal xeet wi. Sayd ibnu Saabit ca jàmbaar Yàlla bokkoon, tabaarakallaahu, bari na fu ko alquran di tudd.
Bëri na fu ko kon téere yi du tudd, waaye Saydu mi alquran tudd moom kenn rek la, muy suñ mbokkam nit ku ñuul Saydu bnu Saydu, tabaarakallaahu, di doomu, te xam ne doomam ji mooy Usaamatu, tabaarakallaahu, doon denc Seynabu mi nga xam ne doomi bàjjen na yonantu bi la. Su ko defee kon nag kooku la alquran tudd, waaye Zayd ibnu Saabit mii tamit bokkoon na ci secrétaire ya daan bindal yonantu bi waxyu, bokkoon na ca ñi mokkaloon alquran ci jamono yonantu bi, bokkoon na ci ñi doon dagalee alquran. Ba maam Xalifa ne jamaa alqurana muazama Zaydun. Zaydun moomu nag mooy Saydu mii di Saydu bnu Saabit. Jamaa alquran al muazama Zaydun, tabaarakallaahu, moom mu tedd moomu bokk na ci, tabaarakallaahu, ñi alquran ñun zalika bi annahum laa yusibuhum zamaun wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillah wala yatawuna mawti an yaxiitul kuffara wala yanaaluna min aduwin naylan illa kutiba lahum bihi amalun salih, amalun salih, inna laa laa yudiu ajral muhsinin. Ci ñooñu ci la bokkoon, daana bind waxyu. Taxawaayam tabaarakallaahu keroog Saqifa ba ñuy jaayanteeg Sayduna Abubakar, taxawaay bu rafet la. Moom la Abubakar jiitaloon timit, mu daj mu jiite groupe bi nga xam ne ñoo doon bind alquran ba mu nekk ab kaamil, muy Saydu bnu Thabit. Tabaarakallaahu, jàmbaar la woon. Anas ibnu Malik nag moom kenn la, moo doon mbindaanu yonantu bi, mi yonantu bi ñaanaloon ne yow Yàlla, Yàlla nga bëril xalalam, Yàlla nga bëril njabootam, te Yàlla nga ko barkeel, bu deexee nga dugal ko aljana. Moom moomu ku gudd fan la. Wax nañ ne saxaaba yi yëpp moo ci mën, moo ci mujj génn àdduna. Ñu ne dund na lu ma 120 at. Ku bëri woon doom na, xam na lu ëpp 100 doom, ñëpp a dee, tabaarakallaahu, ci kanamam ngir fan wu gudd, ba mu des kenn. Waaw, mu ne dafa daan wax ne sama tool bi daanaa ko bay ñaari yoon, muy meññ ñaari yoon, ngir ak li ma yonantu bi ñaanaloon xalal ju bëri. Su ko defee kon nag ñetti ñaan la ma ñaanaloon, ñett yëpp gis naa ko, gis naa ñaar ña, benn ba ca des, benn ba nag mooy dee rek dem aljana. Te loolu tamit tabaarakallaahu dana xam. Ku bëggoon yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam tam, almaru maa man ahabba. Anas ibnu Maalik nee na liggéeyal naa yonantu bi 10 at, musul maa wax baatab lima. Ku mënoon a wattu secret yi nga xam ne dafa ko daan dégg ci yonantu bi te bëggul mu siiw, moom mii ñoo ko daan wattu, ci la bokk. Ku mënoon a jaamu Yàlla la. Dañuy wax ne saxaaba yonantu bi yëpp moo ci gën a niru yonantu bi ci julli. Xabaab ibnul Art ci njëkk a dugg ci lislaam yi leen daan sonal, moom tamit ci la bokk ci kibaaru saxaaba yu tedd yooyu nga xam ne lu ne liggéey nañ ko ci diine gi. Saad ibnu Muaaz, jàmbaar ju tedd jooju nga xam ne tabaarakallaahu ay ngëneelam wallahi mën na mawsuu'a boo ko doon jël. Saad ibnu Muaaz ki njàmbaaram nga xam ne keroog ba mu génnee àdduna malaaka yee wàcc sax fekkee kooram ba bokku ci ña koy jullee. Su ko defee nag ku baax la woon, ku tedd la woon. Yonentu bi laaj leen ne waaw Jibril, da ngeen a xam Muaaz? Mu ne ko ki ñun la gën a siiwee ci yéen di. Ah, lu ko ko may? Mu ne moom de ku dëggu la, ñaareel bi ku bëggoon alquran la, ñetteel bi ku bëgg xul walaawu la. Umayr ibnu Saad ki sahaaba ya la. Nii nga koy toppee, ku leen topp tabaarakallaahu mënoo leen a jeexal ngir ak seen ak njàmbaar. Waaye saxaaba yu baax yu tedd yii kenn mënu leen a tudd te tudduloo Bilaal, suñ mbokkam nit ku ñuul kooku nga xam ne éthiopien la. Moom Xamaamatu mooy yaayam, dañ ko ne yaayam moo nekkoon ab jaam ci Bani Jumahin, mu juddu ci ak njaam. Bani Jumahin nekkoon ñu bañ yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Taxoon Bilal mii nga xam ne seen kilifa ya buñ dajaan di cuq-cuqi xas yonentu bi, di wax wax ju bon ci yonentu bi, ndeketoo loola sax moo tax moom information yooyu la am ba tax mu dugg ci diina ji. Mooy Bilal ibnu Rabaax nga xam ne turam xamul kenn ku koy dégg ci àdduna bi dul dana am jeexital gum def ci sa xol. Moo daan noddal yonantu bi, loolu la ko Yàlla defal, moo doon bëkk néegam, moo ko doon liqaamal moom. Te yonantu bi nee na képp ku noddu 12 at rek nga noddu ko yu taqoo, 12 at ku ko noddu ci sa dundu, boo dee Yàlla garantil na la aljana.
Noddu goo noddu am nga 60 ci yiw. Liqaam goo liqaam am nga 30 yiw. Te gis nga noddukat bi fu baatam xegg rek, njéggalam lépp lu ko dégg di ko jéggalul Yàlla, fa la payooram tamit di xegg. Yonentu bi nee na al muaddinuuna atwalu naasi anaqan yawmal qiyaama. Noddukat yi ñoo ñi gën a yëkkatiku daraja ëllëg yawmal qiyaam. Tey nag si suñ penc mi, suñ société bi, noddukat yi ñoo fi gën a suufe, kenn tegul leen fenn. Bilaal mii nag moo doon noddukatu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci Bani Jumahin. Yaayam kenn la woon ci seen jéebéer ya. Bu ko defee nag ñoom bañ yónnee yonentu bi, ñu commencé bu ñëwee toog seen gara place ba, ku mel ni Umayya ibnu Xalaf di kenn ci kilifaay Bani Jumahin yi, naan nguur siig li muy wax ak kenn ku nekk di wax di ko déggale seen surga bi ngir bëgg mu bañ ko. Ndeketoo seen mbañal googa moom ak seen wax ju bon googa dafa biddal cofeel ci Bilaal. Seen wax yooyu la toppatu ba dugg ci diina ji, ndax dafa gis ne moom luñ ko mën doon di seedal dañuy wax ne ku wóor la, du wax lu dul dëgg mukk, ku maandu la, ku jub la, ku jàmbaar la. Ñoo ko daan wax. Loolu lañ daan seedal yonent fekk nekkut fa. Nga gis tamit ne bi Bilaal duggee ci diina ji nag, ñu commencé di ko mbugal, di ko teg ci naaj wi, tàngoor wi, di jël xeer di ko teg ci dënnam bi, mu ne ahadun rek. Lu nekk ñi wax ko ko rek, mu gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Ba mujj daal ci xisa bu gudd, Aboubacar Siddiq moo ko mujj jënd ko, goreel ko, mu bokk ci jaam yi nga xam ne Sayduna Aboubacar goreel na ko. Moo tax Sayduna Omar dafa daan wax buñ mësaa tudd Aboubacar rek mu ne kenn mënu koo jot, suñ sang la, moo goreel suñ sang bi. Aboubacar sayduna wa ataqa Bilalan saydana, lii la daan wax. Ba alquran wàcc ci wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Te loolu lépp mi ngi génn, mi ngi sababoo ci Aboubacar Siddiq sayduna, goreel gi nga xam ne goreel na ko Bilal, muy sayduna Bilal, suñu mbokkam nit ku ñuul kooku nga xam ne tabaarakallaahu alquran wàcc na ci moom yoo xam ne moom lay wax ak. Ndax ru'asaawu Quraysh dañ naan bëgg yonentu bi naan ko bul toog ak sa surga yi, ñun ay kilifa lañ, mënuñoo toogandoor ak ñoom. Yàlla wàccee ca wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajhahu ma alayka min xisaabihim min cheyin wa ma min xisaabika alayhim min cheyin fa tatrudahum fa takuna min alxaalimin. Loolu ci Bilaal ak Suhayb boog Aflah ak ñu mel noonu ñoo ko tax a wàcc. Bilaal ku ko merloo Yàlla mer, loolu la ko Yàlla defal. Yonentu bi wax na ko benn bis, jëlee nañ ci Ayis ibnu Omar mu ne Aba Sufyaan dafa ñëwal Salmaan ak Suhayb boog Bilaal ñi nekk ci kuréel. Bu ko defee ñu ne ko yow jàppuloo jaasi Yàlla ji jëlee ko ci doqi noonu Yàlla yi. Abubakar ne leen waaw yéen loolu ngeen di wax sang bu mag bi ci Quraysh yi. Ñi dem solo ko yonantu bi, bi ko yonantu bi yëgee ne ko yow Ababakar xanaa danga leen a merloo, xanaa xamoon na ñooñu ku leen merloo Yàlla merloo la. Abubakar dëppaan ñëw ne mbaa merewu leen ma, ñu ne ko déedéet. Mu ne kon jàmm xam na. Jaami Yàlla yépp sopp bëgg a dugg aljaana, aljaana nag moo bëgg Bilaal. Yonantu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis yonantu bi dafa dugg ci Bilaal, fekk ko mi ngi yore génn mbuus ak tàndarma. Yonantu bi ne ko Bilaal lii lan la? Mu ne ko dama koy denc, dama la koy dencal yaag sa gan ñi. Mu ne ko ndax doo ragal nga taal saxar, saxaru safara? Waaye dundaleel waay, bul ragal ci borom ak aras ak ñàkk. Ama taxsha an yakuna laka buxaarun fi naar, an yakuna lahu buxaarun fi naar, ndax doo ragal loolu nekk ak saxar ëllëg ci safara? Anfiq Bilaalu wala taxsha min dil arshi iqlaalan. Yonent bi ne ko luñ la laaj joxeel, bu ragal ak wàññeeku. Gannaaw si gi beneen yoonaan mu ñëwaat di bégal Bilaal, moom yonent bi ne ko ishtaqatil jannatu ila thalathatin, aljaana de ñett aljaana leen bëggal seen bopp. Mu ne ko mooy Aliyu ibnu Abi Talib sayduna ak sayduna Ammar ak sayduna Bilal, ñi la ñett ñoom xaw ma lu mën a xew, waaye ñoom ñett ñi aljaana moo leen bëggal boppam. Xam nga nag bu ñëpp bëggee aljaana, yow bu la aljaana bëggee kay da ngaa war a sant Yàlla. Moo tax yonent bi mas naa toog ba ci kanam mu ne ko Bilaal, man de dégg naa sa yëngatug dàll yi ci sama kanam ci aljana bi ma sabaxtani ilal janna, noo def ba jiituma ci aljana? Mu ne ko su fekkee ne loolu de am naa benn mérite bu ma ko war a may, maa ngi ko jëlee ci musuma tojle lu dul ba jàpp naa. Man daal fu ma toog maa ngi ànd ak njàpp. Ñaareel bi musuma jàpp lu dul damay julli ñaar rakka bala maa def dara, bala maa def dara julli ñaar rakka.
Yonentu bi ne ko waaw kay, kon kay loolu la. Kon yonentoom lëmm bu déggee ñaari tànk Bilaal yaag daal yee yëngatu ci kanamam ci aljana, loolu xam nga ne kon may gu rëy rëy la Yàlla defal na ko suñ mbokkam nit ku ñuul mii di Sayduna Bilaal. Nga xam ne tamit bi yonentu bi digalee gàddaay sallallahu alayhi wa sallam, gàddaay yoona jëm Madina, moom ànd ak mbooloo ma gàddaay. Ba mu yeggee Madina nag, bokk ci walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ci ñooñu ci la Bilaal bokkoon. Ba mu ñëwee dafa faa siburu siburu bu métti. Aïsatu mu ne sama papa siburu, bu ko defee tamit yonentu bi siburu, Sayduna Abubakar siburoom ba ma ngay wax ne kullu mri'in musbihin fi ahlihi wal mawtu adna min shiraki naalihi. Mu ne kenn ku ne ki ñun daal bu xëyee dee moo ko gën a jege waraw dàllam wam sol. Bilaal la nga siburu moom tamit di wax ne ala layta shi'ri hal abitanna laylatan bi waadin wa xawli idxaru wa jalilu wa hal aridanna yawman miyaaha mijinatin a wa hal yabduna lii shaamatun wa tufaylu. Waay waay, ndax man danaa fanaananti génn guddi waay ca Makka, ca xuram yooya di idxaroog jalil, ndax ndoxam mi jinatu mu neex mooma danaa ko mën a rottati di ko naan waay. Fekk na shaamatoog tufaylu ñi ngi ma wër. Lii Bilaal bu feebaraan ndeysaanam, sayiduna ñaari bayt yooyu la daan wax ndeysaanam. Bu doon léegi naal, bu doon kuy saalik la nga ne dafa saalik, waaye moom jàmbaar la joo xam ne du saalik mukk. Sayduna Bilaal ku teel a nodd la ba ñëwee Madinatul Munawwara, tabaarakallaahu, ci gént ak Abdullah ibnu Saydin gi. Ba mu ko géntee, te waxoon naa la ko ba ñuy jàng fiq, ba mu gént noddu ki jox ko baat ya, fekk dafa gis benn waay bu yore benn naaquus mbiib yooyu, mu ne ko ndax da nga koy jaay? Mu ne ko loo koy defee? Mu ne ko damaa bëgg bu waxtu julli jotee ma xoote ci. Mu ne ko kaay ma wax la lu gën loolu waay. Ci la ko sa noddu ci gént, mu xëy andil ko yonantu bi. Yonantu bi ne ko yow géntoo, da ngaa gis de, nii la demee de. Mu sa ko liqaam, mu andil ko yonantu bi. Yonantu bi ne innaha la ruya xaqin inchaa Allah. Waaye lu mu ko tegal, dafa ne ko fa qum maa Bilal fa alqiha alayhi. Demal nga wéet ak Bilal, moo la gën a am ak compétence nga sako baati noddu ak liqaam yi, doonte ci yow la ko Yàlla jaarele, waaye mbir mu ne dañ koy jox waayam, duñ ko jox sa waay. Mu dem jàngal ko Bilal, ci la Bilal commencé tabaarakallaahu di noddu. Bilal mi Umayyatum nu Xalafa ko moomoon, mbugal mu nekk teg na ko ko ca Makka, bay tàngali xeer di ko teg ca dënnam ba, ba loolu dafa mujj am jeexital ba ni Bilal génn àdduna mi ngi koy yëg. Mu koy dóorlu boole ko xale yi ñi koy sànni ay xeer. Waaye keroog xare Badar la ko Yàlla fayu la de. Moom Umayyatum nu Xalaf dafa nekkoon xaritab Abdurahman ibnu Awf. Abdurahman bi mu tuubagut, Abdu Omar lañ ko doon tuddee. Mu séen ko ñi ngi ko blessé, mu tëdd ànd ak doomam ja ndeysaanam Ali ibnu Umayya. Moom nag comme xaritam la woon, mu ne ma ñëw téye ci loxol doomam ja. Maa ngi xamoon ay mbubbi koŋ yoo xam ne maa ngi ko rékkee ci xéeféer yi di ko xenu. Ba ma ñëwee ba mu gis ma, mu ne ma yaa abda, yaa abda Omar, xuyuhuma ko. Mu door maa wax yaa abdal ilahi, ma door koo xuyu. Mu ne ma waaw, ndax yow dooma duma la ñeexal, hal laka fiya fa ana xayrun laka min hadihi adru'i. Kaay nga jàpp ma boole ma ci sa prisonnier yi, ma nekk sa prisonnier yi, moo gën sa mbubbi koŋ yi nga yore. Ma téye ko, jàppee na sama prisonnier la, jël mbubbi koŋ ya sànni ko. Su ko defee nag léegi foofa laa qultu naxam. Da ko defee nag ma ne ko ma ñëw, fa taraxtul adrua min yeddi, ma sànni mbubbi koŋ yi ma yore woon ci sama loxo. Afo aqastu bi yeddihi, ma jàpp ci loxom ba, wa yadda ibnihi, ak loxoy doomam. Bi ma jàppee seen ñaari loxo ya nag, may dox rek ba foo ne am na ab prisonnier maa ca nekk rek, ndax sama xarit la woon. Te wax dëgg Yàlla mu nekk sama prisonnier moo ma gënal. Foofa rek la ma Bilaal gis, Bilaal gis leen ne ah, kii kan la? Du Umayyatu bnu Xalaf rasul kufri rek. Ma ne ko sama prisonnier la, faale hut ma. Mu commencé waat waxaat ko kii du Umayyatu mii kam ne moo jiite xéeféer yu bon yëpp. Ma ne ko sama prisonnier la, yow kii nit ku ñuul ki, bàyyi ma xel ki sama prisonnier bi. Faale hut ma. Mu yuuxu ne laa najawtu in najaa, Yàlla bu ma mucc su fekkee Umayyatu mucc na. Ma wax wax, ma ne ko abi asiri, sama prisonnier bi ngay jàpp nga bëgg a rey, loolu du fi am.
Bëgg koo défendre, mu ne ko dara nga ci mënut, wallahi kii bu naree mucc, Yàlla bu ma mucc, Yàlla naa dee tey. Mu yuuxu moom Bilaal rek, mboolem waa lansaar yi ak muhaajiru ne ñëw jaadi peeg ko, jël seen jaasiyee di ko cor mook doomam ja, dóor doomam ja, dagg loxo ba, dagg tànk ba, di ko cor, di ko cor ba mujj dee. Su ko defee nag noonu la, loolu la daggee bopp ba moom Bilaal dem yóbbul ko yonantu bi. Moo tax nag looy def ci lu bon rek bis dana jot, maanaam ki nga ko doon def Yàlla dimbale ko mu fayu. Keroog nag la ndeysaan Abdurahman ibn Awf daan toog ba ci kanam mu ne yàlla na Yàlla yërëm Bilaal, tax na maa ñàkk sama mbubbi ko ngi méttital ma ci sama prisonnier bi. Moom daal yarhamullahu Bilalan dhahabat adra'i wa fajjaani bi asiri. Loolu lu ma ca man mënu ma ca dara. Keroog fathu Makkata moom la yonantu bi digaloon mu yéeg ca kaw Kaaba ga di noddu, di daani xiram yi. Xéeféer yaa nga fa seen xol tàng jër. Ñu ne waaye kii moom lañ doon mbugal loon démb, tey muy daane suñ xiram yi te mënuñ ci tus. Moo yonantu bi ñu bokk dugg ci biir, tabaarakallaahu, ñu bokk dugg ci biir Kaaba gi. Yonantu ba julli fa ñaari rakkaa. Fekk na booba yonantu bi ngi àndeeg lu mat 10,000 soldaar, doole joo xam ne kenn mënu koo dékku. Xitaab ibnu Usayd métti ko, xam lu ko métti. Abu Sufyaan dafa tuub bees daanaka, moom tamit am na lu ko métti ndeysaanam. Waaye dara lañ bëggoon, dara xamu ca. Nii la Bilaal nekkee ndeysaanam moog yonantu bi. Bilaal ak yonantu bi sopp ko, topp ko ba yonantu bi génn àdduna. Ba yonantu bi génnee àdduna nag, dafa ñëw tàgg Aboubacar ne ko Saam laa jëm ci Syrie, liggéeyal fa lislaam. Aboubacar ne ko su ma sañoon nga toog fii di noddu. Mu ne ko su fekkee bi nga may jënd di ma goreel sa bopp a taxoon, téye ma fi. Su fekkee Yàlla taxoon, bàyyi ma ma dem. Li gën a wér ñu ne Seydina Aboubacar da ko bàyyi mu dem. Am na riwaaya bu ne Aboubacar da ne ko rusuma nga toog fi. Bi Seydina Aboubacar génnee àdduna ci la door a tàggu Seydina Omar dem. Mais riwaaya bi gën a wér mooy ci jamonoy Aboubacar Siddiq ci la Seydina Bilal wan gannaaw Madinatul Munawara, dem gàddaay dem Sham di fa tasaare lislaam. Ndax bi yonentu bi génnee àdduna, sahaaba yi kenn ku ne foo dem rek, ku mel ni tey Abu Ayyub al Ansari yu ma ko dalaloon, maa nga dem fële ci Turki, dem naa ba ca armeelam ba siyaare ko fa. Tabaarakallaahu, noonu Saad ibnu Abi Waqaas ñi dem tamit tabaarakallaahu ba Siin, gis nga ko tamit ci la Bilal tamit dem Syrie ca Sham di fa xoote di tasaare lislaam. Foofa la nekk ndeysaanam. Ñëwaat na siyaare si yonantu bi ci gént. Ba mu ñëwee bilaay, ba mu noddee Madina gi dafa mel ni feet la goo xam ne kenn mësu ko gis. Ñëpp dajee ci jàkkaay yonantu ba ngir fàttaliku nodd gam daan noddale yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Mais après nag delluwaat na mu fa la mujj nekk Saam, dëddu àdduna, di jaamu Yàlla, di muñandiku bisab dogal bi kañ lay wàcc ci moom. Saïd ibnu Abdul Aziz mu ne ba mu demee ba dee gi nar a ñëw wàcc ci Bilaal, tey la ko yëg, suba la war a génn àdduna. Ci la wax soxnaam sa ne ko ah, maa ngi xoo sama mbégte de, man suba laay dee de, suba laay dee de, suba laay dégee sama soppe ba de. Mu ne ko déeréet, waaye waxal ak toskare. Mu ne ko gan toskare? Waa farxaawu kay. Kii ne ko déeréet, waxal kay waa waylaahu. Mu ne ko xëpp naa wax. Su ko defee nag ca ëllëg sa ci la Seyduna Bilal génn àdduna, dajeeg soppeem ba Seyduna Muhammad, dajeeg soppeem ba Seyduna Aboubacar, dajeeg soppeem ba Seyduna Omar ak Seyduna Aliyu ak Seyduna Uthman. Kon Bilal suñ mbokkam nit ku ñuul kaa ngi noonu, ku tedd la, ku màgg la. Danañ gën a yàkkali waxtaanam. Gis naa benn borom xam-xam bu mag bu ci bind téere, wax tamit soxnaam, wax tamit njabootam, lépp téere bi indi na ko. Dañ la ko gën a farañ fànceel ki jaar jaaru Seyduna Bilal mi di suñ mbokkam nit ku ñuul. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla taaf ñu ci barkeem, Yàlla yëkkati raayaay lislaam. Waaye li ma wax ci Bilal moo nekk ci Ikrimatu di doomi Abi Jahlin, moo nekk ci Aslam, tabaarakallaahu, moo nekk ci Xabaab, moo nekk ci mbooleem saxaaba yonantu bi, ñu góor ñaak ñu jigéen ñi di ay saxaabiyaat yëpp. Koo ci jàng histoire am rek xam ne jàmbaar piir a ngi, ku baax a ngi, ku bëgg Yàlla ngi, ku bëgg yonantu baa ngi, ku jeexal dundam ci lépp yonantu baa ngi nii. Rabiatu bnu Kaab loolu moo ca nekk, Ayman ibnu Ayman loolu moo ca nekk. Ñoom ñëpp koo ci tudd rek tabaarakallaahu xam ne jàmbaari fàkk tëdd la. Waaye Bilaal moom kenn du moom, éthiopien la, Moo doon noddal yonantu bi. Dafa nekkoon koo xam ne dafa ñuuloon kuk, dafa ñuul kuk, nekkoon ku woos nag, nekkoon am njool, ku njool la woon boo ko doon portale, ku xooyofoon la ci ay joggare. Mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy tuddee, place bu ñuy tuddee Saraatu. Nga su ko defee nag, moom mii moo yoroon bëkk néeg, moo daan joxe dépense ci kër yonantu bi. Nga ko nga xam ne nit ku ñuul foor na, maanaam moo daan joxe dépense yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Gan gu mos a ñëw di seet si yonantu bi tamit, Bilaal la lay booleeg, bu lay yewi, Bilaal mooy yëkkati alal jox la ko. Kon Bilaal kenn du moom, moo doon bëkk néegu yonantu, muy xaasilu nafaqaati rasul sallallahu alayhi wa sallam, bi ma fi zalika quutu iyaalihi. Moo daan tamit waajal ganam yi, ku daan war a ñibbi, su ko defee moom la ko daan jox, ne ko demal nga ci Bilaal mu jox la nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Lu ko yonantu bi wax rek mu joxe ko. Te xam nga loolu lu jafe-jafe la. Gannaaw si gi nag, bi Seyduna Aboubacar toogee ci xilaafa gi, la dem dëkki fële ca Iraq, ca Saam. Kon fekk na daal moom xolam mayetu ko daal muy nekk ci dëkk boo xam ne mënu faa gisatu yonantu bi. Moo baa sax ba bu yàggee mën naa génn àdduna. Mu daan wax Aboubacar ne ko: laa uridul madinatu bi xayri rasul. Madina su ma koy bëgg, yonantu bee tax. Bu fi yonantu bi nekkatul nag, wallahi ma wan dëkk bi gannaaw ni ñëpp dem wan ko gannaaw. Damaa bëgg a fandu ci yoonu Yàlla. Aboubacar wax wax, mu ne ko su fekkee bi nga may jënd Yàlla tax ba ma dem, su fekkee yow sa bopp taxoon nag, ba bàyyi ma toog fii. Ci la Bilal nekk nag dem. Aboubacar, Seydina Aboubacar bàyyi na ko, dem na. Bi gàddaay gi amee 21 at, ci la Seyduna Bilal génn àdduna ci xilaafaak Seyduna Omar. Ba muy génn àdduna, 63 at la am, mu tolloog xati yonantu bi di soppeem ba. Loolu la ko Yàlla defal. Ñi ngi ko denc fële ca Baabu Saxiir, ca armeelu Dimishqa ya, foofu lañ ko denc. Am na ñu ne ñi ngi ko denc ci place bu ñu tuddee Xalbu, waaye lu ci mën a xam daal, loolu la ko Yàlla defal. Am na ñu wax ne Bilal amul doom, amul sët, amul lu soqee ko ci wala aqiba la. Waaye lu ci mën a xam, amoon na mbokk moo xam ne turam mooy Xaalid. Amoon na mbokk mu jigéen mu ñu daan tuddee Xafratu, moo doon bàyyi Yàlla am Omar ibnu Abdillahi, ni ko téere bu ñu tuddee Isti'aab indee. Ngëneeli Bilaal, wallahi kenn mënu ko lim. Doy na ca sëkk rek li ci Abi Hurayra solo jëlee ko ci yonantu bi. Yonantu bi waxoon na Bilaal ci benn julleeg fajar ne ko: waaw yow Bilaal, solo ma. Moom mu ñëw ne ko: yaa Bilaalu, haddith nii bi arja amalin amaltahu fil islam. Yow Bilaal, yonantu bi moo ko wax de ko: waaw, solo ma liggéey bi ngay liggéeyal Yàlla di ko jaamu, gan nga ci gën a hóolu, gan jaamu Yàlla nga gën a hóolu, ndax maa ngi nii dégg sa ñaari dàll yaa ngay yëngatu sama kanam ci aljana. Ci la ne ko: anni lam atatahar tuhuran fi saati laylin aw naharin illa salaytu bi zaaka tuhur ma kutiba lii an usalliya. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne daal jaamu Yàlla yi may jaamu Yàlla yëpp, bi ma ci gën a hóolu, musuma tojle, moo xam guddi la, moo xam bëccëg, lul dem naa beesalaat sama njàpp li. Te su ma jàppee tamit, bala maa def dara, faw ma fexe ba julli ci li Yàlla farataal ci man. Njàpp lu ma jàpp rek dinaa ci julli julleeg farata. Su ma ko defut, julli ci julleeg naafila. Moo tax kon nag loolu nga ne lu mat la. Ab jullit foo tojlee, demal nga jàpp. Foo jàppee muy waxtu dagana naafila, fexeel ba julli. Bu dee waxtu farata, nga julli ca farata. Bu dul waxtu farata tamit, nga julli ca naafila. Loolu yiwu rëy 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 la. Loolu lu màgg a màgg a màgg la. Loolu daraja ju kawe la. Bilaal lépp lu mu am ci ngëneel, mu ne foofu la ko jëlee. Kon nag topp ma suba ci waxtu wi. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu.